Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di am mbégte, kontaante ci topp bi ngeen ñu xamante ni yéen a ñu koy topp fii ci Jàmmaarloo TV ak seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star. Waa di wax ni gars yi gën leen a abonné rek, gën di ko partager, di aimer, di commentaire, ndax nee naa la dooley waykat bi public bi la, waaye dooley seen YouTube yéen ñi nga xamante ni yéen ay abonné yéen la. Ñu ngi leen di jaajëfal fu waaye mën a nekk ci réew mi. Fàtte moo tamit waa diaspora bi, ñoom tamit dañuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di wax ni gars yi làmb suñu aada la, suñu cosaan la, ñun ñoo ko moom. Nañ fexe ba gën ko jàpp, gën ko jox valeur, bañ ko yàq, ndax dëkk boo dem rek am na loo xamante ni moom mooy aadaam, moom mooy cosaanam. Mbokk yi, tey di samedi le 28 octobre 2023, bi nu xëyee daanaka jot ci xibaar loo xamante ni neex na nag ñu bëree bëri ci làmb. Muy xibaar goo xamante ni nii ku ne xam na ni fan yi passé, weekend bee ñu génn, ci la Ñaabu Ndaw bëree woon ak ki nga xamante ni moom mooy Bour Sine, am ndam ci kawam moom Ñaabu Ndaw. Ci biir loolu, ki nga xamante ni moom mooy Zarko, kombaam taxaw na digganteem ak Diène Kairé. Mu nekk combat boo xamante ni nii tamit combat bu neex la, Diène Kairé Zarko. Ñaabu Ndaw jóge ci bis bu rëy digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Bour Sine. Mbokk yi, ñu jot information ñu ne combat Ñaabu Ndaw bu nekk Géejawaay ak Zarko bu Grand Yoff taxaw na. Mu nekk combat boo xamante ni nag bett nañu baree baree bari, ndax ñu bëri bëri tamit xaaruñu ko woon. Kan moo ko taxawal? Ñu ne Makkan Production wala bu Gaston Production moom moo ko taxawal. Ba gis nañ jot nañ giseeg Ñaabu Ndaw ba combat bi daal mën nañ ni taxaw na. Mais est-ce que combat boobu, ñii ne teel na ci Ñaabu Ndaw, ñii ne teelul, ñii ne Ñaabu Ndaw dafa waroon a bàyyi ba Zarko bëre ki nga xamante ni moom mooy Diène Kairé ba pare door a bëreeg moom, ñii ne Zarko mënoon na bëreeg Diène Kairé ba pare door a bëreeg Ñaabu Ndaw. Mais est-ce que tamit xel nangu na Zarko bëreeg ki nga xamante ni tey moom mooy Diène Kairé? Su bëreeg Diène Kairé, ñun faraluñ ci kenn, bu fekkee dafa daan Diène Kairé, est-ce que làmb nangu na mu ëlbatikuwaat di jël ki nga xamante ni moom mooy Ñaabu Ndaw? Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay topp Jàmmaarloo TV di commentaire, yéen laa koy laaj: est-ce que tamit loolu nekkut luy yàq làmb? Wala Zarko dafa ñëw ci làmb pour xaalis kese kese kese, moom lijjantiwul carrière? Donte xaalis moo tax ñuy tëgg làmb, ndax sport business la ciy bokk, waaye di suivre plan de carrière tamit dafa nekk lu am solo. Ñu bëri ñu ne Zarko retouram tamit dafa ñëw pour jéem a wut xaalis, ñëwul pour jéem a xoolaat carrière am, parce que boo xoolee Zarko génération guy gi la. Waaye bi mu daanee ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass, moom Zarko taxawoon na pour bëgg a bëre guy gi seen diggante ñoom ñaar pour revanche, pour ñu leeral ko. Ba ñu bëri gis ne combat bu jaadu la, ndax revanche ci làmb lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Mbokk yi, promoteurs yi ñu seetlu fan yi, wax dëgg yàlla, combat yi ñuy taxawal lu ci bëri day nekk combat yoo xamante ni dafay bett des fois amateurs yi, ndax gis nañ tamit combat ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass ak guy gi taxaw. Ku ne xam na ni Ada Fass xale la, mu ngi ci yoon, mais Ada Fass dafa bëreeg Zarko, Zarko daan ko, guy gi bëreeg Zarko daan Zarko. Kon ñu bëri gisoon ne Ada Fass guy gi làmb boolewu leen, mais xaalis moo leen boole. Kon est-ce que du cas boobu kon moo ñëwaat ci diggante Ñaabu Ndaw ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko? Ñaabu Ndaw, ku ne xam na ni Zarko day bëreeg Diène Kairé ba pare door a bëreeg yow. Kon ñi ngi rafet njort ne sa diggante ak moom date ba day nekk 2024, yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm. 2024, est-ce que Ñaabu Ndaw mënu fi woon a amaat beneen combat? Ndax ñu bëri gis na nañ ni Ñaabu Ndaw ak Zos sax làmb la. Su bëree woon ak ku mel ni Zos ba pare door a bëre ko ki nga xamante ni moom mooy Zarko, palmarèsam dina gën a yokku, xaalisam gën a bari ci làmb. Ndax fi ñuy wax ak yéen day toog xaar ba Zarko bëre ba pare muy door a mën a bëreeg ñoom moom. Mbokk yi, est-ce que làmb la wala du làmb? Li Tyson waxoon dafay ñëw, làmb business la, ñu bëri doon ci wax, ñi naan ànd nañ, ñi naan ànduñu si, mais tey foofu lañ toll, ndax promoteur bi day xool mbër yoo xamante ni mun nañ ko apporter dara ci côté mobilisation, mu tëggal leen. Xoolul mbër moo xamante ni nii tegale na ay 20 combats, 20 victoires di indi benn quart. Ndax boo xoolee làmb ji, des fois sponsor yi dañoo dem ay côté ci ñenn ñi, ci promoteurs yi lañ la ñuy jàppale, ñenn ñi dañuy tëgg journée bu neex ba mu jeex te sponsor du ci am. Léegi loolu, est-ce que luy yokk làmb la? Est-ce que luy yokk làmb la? Ndax est-ce que daan Bour Sine rek war na laa mën a yóbbu ci ki nga xamante ni moom mooy Zarko? Donte nag làmb wërsëg la, ku ci nekk ak sa wërsëg.
Mu gaaw mu yéex di nga ko lekk. Donte Niang bu Ndaw xale la, mi ngi ci yoon, làmb da koy bàyyi xel ndax mi ngi wane boppam boobu ba léegi, nekk ci ay dynamique de victoire, te picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ca suuf. Ndax Niang bu Ndaw boo xaree dënn bi tey yegg au sommet ci làmb, fi ñoom Balla Gaye 2 yegg, fi ñoom Tapha Tine yegg, moom moo ko tax a jóg, moom moo ko tax a jóg. Mais est-ce que daan Bour Sine rek tax na nga bëre ki nga xamante ni moom mooy Diène Kaïré ci kii di moins Zarko? Est-ce que daan Bour Sine rek da ngaa war a bëre ak Zarko? Est-ce que lii daan Bour Sine moom mooy daan Zarko? Waaye bu fekkee combat bi 2024 la, Niang bu Ndaw dina am temps pour gën a préparer état bi. Am naa yaakaar dina ci tukkiwaat ñëwaat pour gën a yokk doole, ndax lim indi digganteem ak Bour Sine, amateur yépp gis nañ ni dal na xel, ndax indi na état bu wow kongu. Ndax ci combat bi Bour Sine moo ci nekkoon favori ci côté xeex bi, ci côté bu bari, mais Niang bu Ndaw dawul xeex bi te da ko wëriloo ci bëri daal di koy daan. Waaye nga jël combat boo xamante ni musoom combat bu tal noonu, ndax nee naa la Zarko rek bruwéem, Zarko avant combat, Zarko biir géew, loolu ndaanaan moo koy dékku Niang bu Ndaw. Loolu ku am sañ-sañ moo koy dékku, ku ñeme, ku am fit moom moo ko mën a dékku. Ndax Zarko nee na demoon naa ba bàyyi làmb, mais damaa toogaat seetaan làmb, xam ne am naa ci cër, am naa ci wàll, looloo tax ma ñëw. Te bi ma ñëwee damaa marqué sama empreinte. Gis ni ko bi mu ñëwee mu dal ci mbay guy gi, ñëw jóge ci mbay guy gi jël ki nga xamante ne mooy Baye Mandione, jóge ci Baye Mandione jël Ada Fass, jóge ci Ada Fass jël Diène Kaïré. Te gis nga ko bi mu tukkee ba ñëw ba ñëwaat, amul année balance bu mu ci def. Combat ci kaw combat lay bëre, combat ci kaw combat. Tey bu jugee ci Diène Kaïré bëre ki nga xamante ni moom mooy Niang bu Ndaw, kon nga xam ni moom retour bi mu doon lijjanti ci làmb moom marqué na ko, moom mi nga xamante ni moom mooy Zarko. Ñu bëri gis na rek Niang bu Ndaw ay moromam ñi ngi ci làmb, war na mën a gën a bëre ak ñoom. Gars yi na ñan la? Man sax yaakaaroon naa combat Niang bu Ndaw ak ki nga xamante ne mooy Mama Lamine bu Lamsaar, làmb bu neex la, ndax Bour Sine daf leen di boole. Yooyu sax man laa doon gën a xalaat par rapport ak digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko. Waaye des fois ma dégg ñu ne làmb du biir day xëy rek wasin, dëgg la, ràmb làmb leenu reenu ñàmbi la, te fu nekk lay demee, te garab tamit ci kaw lay fekkante. En tout cas combat bu neex la, combat buy am enjeu la, combat la boo xamante ni amateur yëpp dinañ ci kontaan, ci coow, ci mobilisation. Waaye di leen yëgal ni combat bi taxaw na, taxawal nañ ko, Makan moom moo ko taxawal, diggante Niang bu Ndaw ak ki nga xamante ne mooy Zarko. Yéen amateurs yi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci groupe WhatsApp yi, kon gën nañ am nañ yaakaar ni waxtaan bi dina gën a mën a yaatu. Ñi nga xamante ni ñoo faral Niang bu Ndaw, ñi nga xamante ni ñoo faral Zarko, ak ñi nga xamante ni ay amateurs lañ rek. Am na ñoo xam ne nag ànd nañ ci combat bi, am na ñoo xamante ne ànduñu ci. Waaye loo ci mënti dégg, combat la boo xamante ni yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. Combat bu neex la, mu dox ci diggante Niang bu Ndaw bu Géejawaay ikiri Waalo ak ki nga xamante ne mooy Zarko bu Grand Yoff. Ay ca gars yi, kon mi ngi noonu, nañu yónni yàgg bawul dara. Am nañ yaakaar bu Zarko jógee ci Diène Kaïré dina jàkkaarloog Niang bu Ndaw, xas-xas loo face to face yi, promotion làmb ji. Bu boobaa dinañ gën a gis état de forme ñaari mbër yi, gën cee mën a waxtaan, gën leen ko mën a tojal fii ci Jàmmarloo TV ak Ndiéguène Star. Di wax gars yi, bu yoon jeexul rek waaxu si di jeex. Abonné leen, bës tous cloche notification yi, ñu bëggalanteeg yéen, bëggalanteeg yéen, bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Am nañ mbégte kontaante ci topp bi nga xamante ni yéen a ñuy topp, ndax di jël seen connexion di partager suñuy image, di partager suñuy lien, te joxuñu leen dërëm, ngeen koy def di ñu jàppale, di ko def te yàlla rek tax. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon nii la demee woon information bi ñu jox leen ko. Combat Niang bu Ndaw ak Zarko taxaw na par Makan Production wala par Gaston Productions. Jërë ngeen jëf.